Jërëjëf mbokki internet ci ñuy bàyyi xel foo ay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi écurie Mor Fadam seet si le grand champion muy waaj combat le 28 janvier incha Allah, digganteem ak Yankaw Junior. Combat boobu nag yaakaar naa ne Momo Production Modou Baye Fall moom moo ko tëgg, ñu ciy ànd ak moom Zarak Vision, wax dëgg Yàlla di ci ànd ak moom. Tey ñu ñëw waxtaan ak moom ngir mu tontu adversaire am wala ngir mu wax ak adversaire am, ndax yaakaar naa ne defante nañ ab face à face, ku ne wax na jëmale ci sa morom. Combat bi nag li ci des xëy na matatu sax semaine, ndax dimanche la, kon du ñàkk tam mu wax ak moom ci ay kàddu, waaye tam mu wax ak moom tamit ci lu bare bari ci biir làmb, wax ak tamit promoteur bi tëgg combat bi. Ñu nuyu ko bu baax moom Bébé Gouy Gui, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi koy suivre.
Alléluia, alléluia, alléluia. Maa ngi ñaan si Yesu Christa di prière si Mariama sell mi, di ñaanal sama waajur ju góor fu mu tëdd, Yàlla suufa si kawam, di ñaanal sama waajur jigéen, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam, di ñaanal bépp waajur boo xamante ne suñu borom jëlee na leen fii rek, Yàlla suufa seen kaw. Ñi fi des nag, Yàlla suñu borom bàyyi leen bañ fekk seen njëriñ njaboot bu baax a baax. Di nuyu monde entier, di nuyuwaat monde entier bu baax a baax, di nuyu waa écurie Mor Fadam, di nuyuwaat écurie Mor Fadam, di ñaanal suñu papa Mor Fadam fu mu tëdd, Yàlla suufa si kawam, di nuyu waa Géejawaay gi yëpp, di nuyu fépp fu supporter Bébé Gouy Gui nekk rek, maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu diaspora bi, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu daal ñëpp.
Ok, loolu am na solo. Nga jëm combat le 28 janvier, mais laataa boobu yaakaar naa ne ñu ngi la doon wax ay combat yu baree bare bari, soit bi nekk Jackson, soit bi nekk Yankaw. Lu waral mu nekk Yankaw ak lan moo tax nga jël combat?
Waaw, moom maa ngi nuyu waale waa Ziara Vision, sama site la, sama télé. Chaque jour dama la koy wax, damay ñaan Yàlla ngeen réussir total ba yor seen télé bu mag a mag a mag. Waaw, ndax foofu moom samay nit ñoo fa nekk, ñi ma defandoo enfant, fubalandoo ak ñoom, di leen di ñaanal jaamu rek. Waaw, Yankaw moom champion la. Waaw, du combat bu war a buñ def bu promoteur def démarche rek daa war a sotti. Waaw, benn saa mbër rek bañantu ko. Waaw, mais Yàlla suñu borom dafa dogal maa ngi moom moo taxaw. Waaw, ñu war a laale nag dimanche le 28 janvier, di sàkku ñaan ñëpp. Waaw, képp koo xamante ne rek nitu Bébé Gouy Gui nga, bëgg nga Bébé Gouy Gui, soppe Bébé Gouy Gui, maa lay ñaan Yàlla nga ñaanal ma suñu borom maam ndam dimanche.
Ok, lan moo waral nga jël ko? Ñàkk combat la wala ñàkk yi adversaire?
Non, du ñàkk combat, ñàkk adversaire, lamba ñu boole quoi, te dañoo nekk ñun ñëpp dañoo nekk ndaw. Waaw, dañoo toll foo xamante ne lamb dañoo war a foo lim mbëri mag yi rek dañu ci war a lim, te dañ ko war a wone quoi, dañoo war a dem. Waaw, dañoo war a nekk ay champion, parce que dafa am loo xamante ne suñu tur mu ngi ci làmb te waneeguñ ko, dañ ko war a wone. Di ñaan ñëpp ñu jàppale ñu pour loolu am dimanche, ñu am ndam ci kàttum Yàlla suñu borom. Waaw.
Jël nga ko nag, ñu bari ni am nga combat, da nga ko jël ba pare ñu bari ni am nga combat, ndax dafa am ci lu Yankaw nekkoon muy ci ay jafe-jafe, duggoon ci kalaaf, Yàlla def kalaaf ba amu fa maanaam lu ko neex, ñaari bëri daan ko fa, amu fa lu ko neex. Kon donc yaakaar naa ni tey mu war a ñëwaat ngir rectifier loolu mu yàqoon ci carrière bi. Champion bu toll noonu tey nga war a bëreeg moom tey, ndax doo ne ci pression?
Non, du ma nekk ci pression, parce que mun naa ne tàkkusaan bu nekk ñun bëri nañ ko, tàkkusaan bu nekk bëri nañ ko, te bu fekkente bëri ñu sa tàkkusaan boo xamante ne rëy na yenn rëy yi, fréquenté nañ bëri. Ñun dañoo tarbiwu làmb, dañoo topp ay mbëri mag. Waaw, comme ku mel ni Saaka Yor, topp nañ ko combat am ak Boy Niang, ñu ay supporters la, ñu ngi si kaw tribune bi. Combat Guy gi, ay Guy gi Ama 2012, Guy gi Zos, ay Ama Neex, ay Mbay Diouf ak yeneen ak yeneen. Zal Oni topp nañ ko, même Mandela men dafa daam combat bu mu daan bëre, fu mu dem ñu dem fa. Comme bés bu nekk jaar na fi quoi, comme ñun làmb du ñu nax, dañoo tarbiwu làmb. Le 28 day ñaan Yàlla daal, fii amatul luñ fi wax xamante dañ koy prouver. Ku amul doole dootoo amati doole. Waaw, ku pareel dootoo pareti, parce que li war a des ay 5 jours saa suñu borom mooy motal lépp, Yàlla suñu borom mooy maye. Damay ñaan combat bi Yàlla na ànd ak man, comme daf ma xañ bi passé, mais bii nii Yàlla na ànd ak man. Waaw.
Mun la jaaxal ci wàllu bëre moom Yankaw?
Non, bëre moom wax dëgg fa Yàlla moom écurie Mor Fadam géej waay ba mu dañ, écurie Mor Fadam dañ daan damboo bëre ba tey moom lañ nekkee ñun. Amaana sa gars yi ne physique yi daanuñu ko def affaire yooyu, mais bëre bi moom fii la. Waaw, ñun dañuy ñëw, bu ñu dawee dañuy ñëw 17 heures, 17 heures, 18 heures 30 dañuy takk ngemb ba 20 heures di ko contact. Waaw, loolu moom jaaxaluñu quoi.
Mun la ëpp doole ci làmb ji ngeen roofa yéen ñaar, Doole feeñ ci lu kenn yaakaarul moom.
Non, lamb ji moom, wax dëgg fa Yàlla moom, aw ma ci xel ñaar quoi. Man combat bi suma combat la. Waaw, lamb ji sama lamb la côté yëpp, entraînement bi, bëre bi, sañ-sañ bi, fit bi, mais da nga koy jox wàccuwaayam rek. Adversaire mu doon da nga koy jox cër rek, di ko ñaanal mu am jaam ak ay mbokkam. Jour ji mu ñëw ñu bëre bëre bu neex, bégal amateur yi, ma daan ko ñu ñibbi waat.
Yaa ko ëpp doole.
Non, ëpp doole moom si loxo Yàlla la nekk, mais ñun xam nañ daal lu ñu war a liggéey, liggéey nañ ko, am nañ doole. Waaw, am nañ doole moom, te je pense que le 28 moom la ñuy exploité, te dañuy wane que am nañ doole te ay ndaw lañ. Suñu borom nag mooy motali lépp. Am nañ doole, jàngi nañ bëre bi. Waaw, mais Yàlla na suñu borom motali lépp.
Jóge nga ci ay jafe-jafe, tegale su ma juumul ñaari defet wala benn defet, nga jóge ci Tony Junior, ndax loolu mën nga ko rectifier ci Yankaw Junior?
Lu leer, dama koy rectifier le 28 janvier.
Incha Allah.
Le 28 janvier damay daan Yankaaw si kàttum Yàlla suñu borom. Loolu du loo xamante ne dañ koy laam-laame wala dara. Damay am ndam si kawam si kàttum Yàlla suñu borom. Bu fekkente Yàlla suñu borom coono lay fay, damay am ndam.
Ngëm-ngëm bi nga am moom, ngëm-ngëm bu ko raw la am.
Waaw, parce que mbër la, mais day nax supporter am de. Lu leer laa la wax. Li muy wax ak li nekk si moom bokkul sax. Le jour ji maay diriger Yankaaw, du pousse du passe. Mbërim daan dox seen kaw du dox sama kaw, xam nga.
Yankaw diriger ko yomb na.
Dama la ne Yankaaw musuma ñeme, te le 28 dama koy confirmer. Li ma la wax du ma si dellu ginnaaw. Arbitre bu sifflé, maay dal si kawam, maay andi lépp, maay exploité, maay daan, maay ñibbi. Te làmb ji du yàgg, parce que man sama combat du ma taral supporter. Xanaa koo xamante ne maa ngi moom 50-50 sax mu tane, mais Yankaaw maa ngi moom du 50-50. Mbër doo ko découragé, doo ko minimiser, mais wante wax wante su ma jëlee Yankaaw, waa Géej waaye ñi fi taxaw yëpp xam nañu dama jël Yankaaw, dama faka salu ko. Moo tax dama war a confirmer loolu, xamal gars yi que man dama bokk ci làmb. Du tànn adversaire, du dara. Man dama ñëw wane preuve bu leer nañ, jël mbër yu gën a ës ci làmb ji daan leen. Te loolu noonu dama ko war a wane ci Yankaaw pour gars yi xam ni que man damaa bokk ci làmb, waaw.
Kan moo dàq bëri ci yéen ñaar?
Yaa man, yaa ëpp doole. Kii moo man, moo ëpp doole.
Yankaaw maa ko bokk.
Moo gën a féetee xale.
Bëre.
Yaa dàq bëri Yankaw Junior.
Waaw.
Yankaw bu bëree Kaw Gourdin, bëreeg Albarka Kayre, bëreeg ndaanaan yu bare bare ci biir.
Guy gi la.
Ay defet la fa jëlee.
Day xaar eh.
Yankaaw ñooy.
Kan la fi daan?
Ñan la fi daan?
Yankaaw day xaar bu ko njaago bi jàppee mu xam ne lépp
Li ma ko wax signature rek laa koy waxaat. Sortie yu mu def ñàkk ko bu man su ma amoon sortie yooyu noonu, moment yii nii dañu ne Bébé Gouy Gui, Modou Lo ñooy bëri roi des arènes.
Le 28 Guédiawaye moo muumee.
Billaay wallaay.
Amul ci amul ragal, du dara, day sóob ni mu toll ni mu toll.
Day daan, damay daan si kàttan Yàlla. Trois mbëru géej yëpp ay am ndam.
Waaw, trois mbër géej waaye war a bëri ci journée bu toll noonu, ban taxawaay ngeen ci war a am yéen ñii?
Bés bi bésu Bébé Gouy Gui la. Sama ginnaaw moo yaatu. Man saa bu may bëree damay dugal mbëru géej waaye dañ siy bëree. Sama ginnaaw dafa yaatu, te su ma tëddee du ma dëppu, damay jaaxaan nii parce que xale laa, te dafa am loo xamante dafa nekk sama ginnaaw, ñëpp bëgg ma. Non, zéro zéro stress, zéro pression. Wax dëgg fa Yàlla, ma ñii lu ma leen wax la rek, duñu yàgg sa esat. Xam nga nga nekk mbër ak mbërëntaan bokkul. Ñun dañoo prouvé ba su may bëree booy amul kenn ku siy tiit, parce que dañuy ñëw fii di xool suñu entraînement, di xool ñu may bëreel.
Yow mbër nga wala mbërëntaan?
Man du ma mbërëntaan, mbër laa, te dama bëgg a nekk mbër, waaw.
Ok.
Dara jaaxaluma si lu may def quoi, dara jaaxaluma ci lu may def. Billaahi. Dara.
Léegi lii dañ koy tere, ko amul 18 ans waroo di feeñ.
Non, mais kii sama kii doomu mbër, yàgg yàgg ngay nekk mbër rek. Loolu la ñuy wax, loolu nuñ koy waxee. Papa ji nee na bëggul mu bëri, wante dina bëre de.
Lan ngay wax promoteur bi wala sax ci wàllu xeex, ndax moom gis nañ ci combat am parfois day rag ba naaw. Yaa ngi ko war a xeexkat la de.
Non, li ma lay wax dafa leer. Dama la ne chaque fois dama koy répété, contre Tony damaa ñëw samp jaaga mu nax ma. Yankaaw su ko neexee ñu mbapat, bu ko neexee ñu def ko bëri kese, xeex kese. Te Yankaaw benn mbokkum du ko digal demal xeex ak Bébé Gouy Gui. Loolu dama koy leeralaat. Lamb ji suma lamb la de, dafa am nu mu fa demee rek, te am na ñoo xamante ne xam nañ ko, ñu nekk suma ginnaaw. Waaw, li war a tax ma ñàkk sama combat ak Tony, te incha Allah damay am ndam le 28
Kon Yankaw amul sens ci làmb ji.
Dama ne li ma gën a li nga xamante ne chaque jour su ma tëddee moom laay xalaat, écurie Mor Fadam dafa war, dama ko war a yëkkati. Damay bokk ci mbëri yëkkati écurie Mor Fadam.
Te man su ma toogee damay siisu ko écurie Mor Fadam, boo duggee si làmb ji dañuy lim 10 écurie wala 20 écurie, écurie Mor Fadam si bokk. Te Mor Fadam champion la woon. Te man Bébé Gouy Gui pare naa pour yëkkati écurie Mor Fadam. Di wax bépp mbër boo xamante jaar nga écurie Mor Fadam, di ko jëlee si Aziz Pambay, Mandela, Saka Dior. Ah, bu fekkente ne sax amuñu moyen wu jàppale mbër yi fi nekk, conseil bi rek doy na. Mais di leen di sàkku ñaan, di leen di woo ñoom ñëpp, diaspora bi, ñu jàpp si combat bi bu baax. Instant soxla ma dara lu dul mobilisation, waaw.
Lan ngay wax promoteur bi ñu jeexalee foofu?
Waaw, promoteur yi moom maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla réussir total. Waaw, bés bi moom ndaw la, wante Yàlla na sponsor yëpp wuy si ko. Waaw, gars yi jàpp si combat bi bu baax a baax.
Yàgg nga mobiliser nag, mais est-ce que bii du ci raw? Ndax promoteur bi dafa soxla loolu ku mobiliser. Génne waa Guédiawaye.
Bii mooy raw. Xam nga tax muy raw? Démb ASC bu mag bi dafa jël coupe, ASC Jaxaay, di ko félicité bu baax a baax a baax si coupe bi. Yàlla na ko jik te Yàlla na ma wàll ndam li. Di encourager waa littoral bu baax, ndax suma sama rak sax mu ngi woon foofu la daan zi, mais man wax dëgg fa deretu Jaxaay moo nekk sama yaram. Guédiawaye nag ñëpp benn lañ, 53 ASC yëpp, c'est sport qui gagne. Waaw, loolu dafa leer. Promoteur bi, kii promoteur bi Modou Baye Fall, maa ngi sàkku ñaan ñëpp nañ ko ñëw jàppale sponsor bi. Di wax nag parrain wu bés bi muy Molo xarañ loo, di ko ne nañu jàppale ci blocu billet yi. Lu mu métti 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 métti, nañu jàppale su ku nekk sax bu dee ñaari blocu billet, parce que Bébé Gouy Gui lu mu yor mënul satisfaire ñoo ñëpp ñu dem stade. Man nag sama moyen propre lu ma mun dinaa ko def jënd si ay billets. Waaw, mais maa ngi koy ñaan nag mu jàppale ñu bu baax. Waaw.
Loolu am na solo. Lan ngay tàggatoo ak ñan ngay woo tamit ci combat?
Waaw, làmb ji moom comme ni ma ko waxee rek, maa ngi woo Géejawaay gi yëpp, di woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Làmb ji sa maa ngi woo suma papa Père Alain bu baax a baax si combat bi. Père Alain maa ngi koy waa Rent DK, Alpha Ba maa ngi koy woo si làmb ji, Baboy Prési Khadim président Jaxaay maa ngi koy woo si combat bi, Papis Dabala, ah Bouda Gomis, Nata Mendy, Claude Silva maa ngi koy woo, Anna Mero maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax. Di woo Xafoor Touré, Xafoor Touré maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax. Combat suma combat papa la, papa Lirou Diane, Lirou Diane moom làmb ji. Waaw, mu yóbbu ñu ñëpp. Non, làmb ji moom làmbam la. Micro non garaawul, moom ne bu téye téléphone sax day baax. Ma ci wax rek woo suñu papa Lak Diop, famille Silva bi yëpp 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 maa leen di woo. Maa ngi combat bi nag maa ngi woo sama benn yaay, suma maman, ñu koy wax maman Khady, maman Khady, ah waaw, maman Khady bu sëñ Saliou Mbacke maa ngi koy woo. Asegna ku Asegna maa ngi koy woo bu baax. Non, bu Gadaay, Gadaay maa ngi koy woo bu baax. Lamine, grand Lamine maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi. Famille boobu noonu bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ci làmb ji. Est-ce que comprendre nga? Làmb ji sama làmb la. Di nuyu coach yëpp, écurie Mor Fadam bi maa ngi nuyu coach yëpp, Amady, Père Mawa, Ngeylum, bàyyiwuma kenn. Di wax làmb ji sama làmb papa la. Tin yaa moom làmb ji. Kot Babacar, làmb ji seen làmb ja. Staffu Bébé Gouy Gui bi yëpp bàyyiwuma kenn, su ma limee damay jum. Famille Silva ñu may yeewandoo, sama waa Gale, jigéen ñi ñëpp su ma limee damay jum. Waa bëgg sa jëkkër ñoo may defaral lépp, su ma amee combat ñoo may toogal. Làmb ji seen làmb la. Di woo monsieur le maire, monsieur le maire Mor Waré, maa ngi koy woo si làmb ji bu baax. Thié Yacine suma papa maa ngi koy woo si làmb ji. Di woo Racine Talla moom ak rakam Malal, maa leen di woo si làmb ji bu baax a baax. Fu ma laat moom fu ma laat maa leen di woo si làmb ji. Géejawaay gi daal su ma limee damay juum, su ma limee damay juum bu baax. Sama doomu ndey Léo, Léo li chambre kenn du moom. Di wax Tony Ndiago Sëñ Fallou, démb maa ngi gis benn vidéo, xaw ma nag kan moo ne sax gars yi maak Tony dañuy déggante, samay supporter ñu def vidéo bu rafet. Waaw, dégg nañ nañu soutenir rek, jàppale ñu si billet yi. Waaw, ndax promoteur bi moom, parce que man jàkkaarloo ñu def yëpp gisaguma sponsor, du blouson lañ sol du dara, wante ñu ñoo war a satisfaire, jàppale ko, jënd si ay billets. Te Bébé Gouy Gui dafa toll foo xam te day dem. Di woo Géejawaay gi bu kenn des. Booy bu ñu amul billet sax day ñëw fees buntu stade taxaw fa, garaawul.
Ñëpp xam ni Bébé Gouy Gui lii moo ko moom, comme ni ma ko daan defee. Ñu sàkku ñaan suñu borom bi, borom bët bu rëy bi, tàllal ko loxo, sukk suñu ñaari oom ci suuf, mu may ñu ndam. Waaw, mbëri géej waaye comme d'habitude rek, gars yi ñu ngi ñëw, ñoom ñëpp ñëw nañ jàpp si contact yi. Te yaa ngi gis réparé moo ñëw semaine bi passé nii, gars yëpp ñu ñoon fi, waa écurie Waalo, écurie Balla Gaye, kenn desul daal. Ñun moom ay polyvalent lañ quoi, ndax ñun ku ay rek dañ lay teewal. Waaw, ñun noonu lañ mel quoi.
Jaajëf, rendez-vous.
Waaw, rendez-vous mooy li ma lay wax, balaa ngaa dugg stade kay seet si Baye Fall yi, taalibe Yesu Christ yi, njaago njaago yi, gunjaay njaago bee aye nañ jaafu. Billaay xam ni bés bi jaamu gën a xam. Suñ koñ am na lépp, laaj ko gars yi, suñ koñ am na lépp.
Bopp mbaam bi la gars yi soxla.
Non, bopp mbaam man su may ñëw stade du ma andi bopp mbaam, man mbaam lumb laay andi. Man benn bopp mbaam suuruma, mbaam lumb laay andi stade.
Nga ñëw royal ko.
Waa Guinée Bissau, sama dëkku maam, sama dëkku papa, Zik Casamance bi, ah bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo ñëpp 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 ñëpp, di ñaanal bépp mburu Géejawaay bu am combat, yàlla na la yàlla may ndam. Mor Saka Dior day bëre mercredi, yàlla na ko suñu borom may ndam. Après Bébé Gouy Gui moo si topp ak ñi si war a bëre, ñi amul combat yàlla may leen combat te may leen ndam. So sa dama fàtte sama benn papa, ancien joueur Jaxaay, Auguste, day jàpp si bé combat Bébé Gouy Gui bu baax a baax, yàlla na ko yàlla fay xolam. Moo ñu jurlu, moo ñu yar, ba pare tournoi di jël moyam di ko def si man, yàlla na ko yàlla fay. Auguste, ancien joueur Jaxaay, di woo bépp doomu Jaxaay boo xamante ne génn nga extérieur rek, ah di leen di woo si combat bi, nañ jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Bàyyiwuma kenn.